Di wax nag, Walfadjri soxlawul, Sénégal moo soxla, parce que saa yu Sénégal nekk si nakar, nekk si tolof tolof, Walfadjri moo doon taxaw pour sauver le Sénégal. Kon donc tey dañoo war a delloo naar bi xoromam à ce que ñu taxaw Walfadjri. Ku ci nekk, contribution boo ci mënti def, xeeb ko, parce que li fi nekk ci d'état matériel, ku la defal estimation bi dina desal. Ku mën climatiseur, ku mën salon d'honneur, lu waay mën ci contribution na ko def, parce que Walfadjri Sénégal soxla na ko, puisque tamit fii nii doléance bu nit am, Walfadjri ngay woo pour mu taxaw la. Te ñun détenus politiques yi, li tax ñu ñëw feddali suñu kóllëre, période bi nga xamante ne soxla nañ Walfadjri, dafa taxaw ci côté yëpp, ci côté communication. Fii tëjlu nañ Walfadjri ndax jàllale information, te information boobu noonu la Sénégalais yi soxla woon. Kon donc de retour, Sénégalais yi, Walfadjri soxla na, Sénégal soxla na, parce que Sidi Lamine, suñu maam jowoon, neewoon na Walfadjri du moomeelu Sidi Lamine, mais moomeelu askanu Sénégal la. Moo tax ñu def ko suñu moomeel, duñ ko bàyyi waa Walf. Bëgg nañ ku ci mën dërëm ba 1 milliard mu def ko ci. Ku ko ci gëmul tamit, mën nga doxal sa bopp ba biir Walfadjri, nga defal sa bopp investigation, di nga gisal sa bopp, parce que luñ gis fii ak liñ doon dégg bokkul. Luñ gis fii, c'est le pur. Kon donc ñoo ngi invité ñëpp à ce que ñu def seen contribution ci waa Walfadjri. Merci.